Nous en sommes à la cause.
La cause, oui.
Maintenant, conséquence itam ñëw na. Man dama gis ne ni démb ak barki démb, suñu papa ak suñu yaay, macha Allah, boo leen seetloo ci seen ay wax, saa su ne rek dañuy dellu si waat ci seen daara di leen yar.
Yar.
Yarub démb, waajur yi dañoo muusoon, xam na ne mënuñoo féete fépp, nekkee fépp, ndax loolu cërub Yàlla la, nit moomu ko. Te wax nga ko sànq, Mister Mo, ne nga nit matul. Ñàkk matadiw nit moo waral nag ñu war a dénk léegi nag njaboot gi Yàlla. Waaye léegi ku jur naan la français, sama genre yi papa dañ lay naan mais non, il faut l'emmener à l'école française. Est-ce que du foofu la ñuy naan?
Tel ko yóbbu jardin.
Waaw, nañu ko yóbbu jardin muy jàng tape tape petite main au lieu de jàng alif la.
Mais lu wér nga wax. Mës ngaa gis kenn ku jógee ca daara ja rey ndeyam?
Néew na kon.
Mbaa ku jàng alxuraan xam ko wattu ci daara ja ëlbatiku xool baayam jëf. Day am teggin la jiitu ca dënnam la. Alxuraan ku mu jiitu sa dënn, leneen lu ñëw lu nekk du ca am place.
Ñoom su fi gee 2 ans ñu yóbbu la jardin.
Su la yóbboo si jardin.
L'habit ne fait pas le moine, Asma. Arif la, yow yaa ma ko war a gën a xam.
Dun la ne nii ngay waxee ak sa yaay, dun la ne nii ngay waxee ak sa baay. Doo ma sa ñam tumuranke. Tumuranke mooy nga xëy doon gune gu tuuti nekk ci daara ji di war a lijjanti nooy def ba ndékki. Ak a baax ci gune. Mos as tumuranke. Gune gi jaar ci daara tumuranke, yalwaan.
Tarbiya.
Fanaan àll. Tarbiya. Soo ko boolee ak gune gi nga xam ne dafa xëy juddoo ci fi nga xam ne ils sont à l'aise. Fi nga xam ne ils ont tout à leur portée. Lépp mi ngi ci ñoom. Lu nu bëgg am ko. Gune yi su ñuy jàngi, goûter mi ngi ci biir salle bi. Ku nekk nan la jox 100 dërëm. Su ngoon jotee ñu yóbbu la ci foowukaay yi ay weekend samedi ci milieu yi. Ñaari gune yooyu suñ demee ba nga jël leen ne leen cëpp États-Unis. Amuñu ndey, amuñu baay. Kii jaar ci daara mos as tumuranke mooy gën a lijjantiku kii. Mooy njëkk a lijjantiku kii. Kii soo moytul mën na ne dafa metti, damay ñibbi. Kii ki nga xam ne jaarul ci daara ji mën na ne daa metti, damay ñibbi. Ki jaar ci daara mën na ne am rek du ma yàkkamti sama àdduna, ndax daara soo jaaree doo yàkkamti.
Waaw, léegi oustaz bi ñu dénkoon na mu lekk xaalis bi nag.
Ab ustaas.
Waaw, bu détourné woon 16 millions.
Ab ustaas bu détourné 16 millions.
Waaw, léegi li ciy xalaat?
Ba pare naan Yàlla nee na, yonent bi nee na.
Ah, xam nga kooku alxuraan la jàng.
Waaw, dañuy jàng baax jikko.
ba pare Xam nga affaire bi nekkul foofu.
Y a pas de comparaison.
Xoolal Alxuraan am na ci ñoo xam ni yow alxuraan boo koy jàng ci moo lay njëkk a móolu, ndax fi mu toll nii dama ni jikko la. Sëñ Bay, xam nga yàggul de, ustaas bu détourné 16 millions.
16 millions.
16 millions yàggul.
Mais dafa topp topp nafsom.
Moom laa la wax, xam nga dama koy bëgg a kii di ralentir tuuti, dama ni ko.
Te jàng na.
Xam nga nit ñi, Yàlla ba muy wax dañu yéen borom jikko yi. Yéen laay waxal.
Ci la woon.
Nit ki lu muy rawee morom moom buy sangu du ko simi.
Ak a wér.
Mën nga jàng tubaab, jàngu benn yoon alxuraan te gën a jub ki jàng ci daara.
Dëgg la.
Affaire bi nekkul foofu. Chaque jour dañ naa Yàlla nañu Yàlla jubal, ndax Yàlla ku mu vérifié asma dina la jàpp.
Mais laata Yàlla di yegsi daf ñoo délégué. Délégué mooy man mii àdduna gi yëpp la mu fees fekk sak mbindeef. Waxuma doomu adama kese de. Picc yi si mbindeef yi la ñu bokk. Mala yi lépp loolu noonu, Yàlla loolu yëpp da koy gérer. Xam nga kon moom faaw mu délégué. Léegi bu délégué, ñun ci moom rek la ñuy am yaakaar. L'exception confirme la règle, papa. Oustaz boobu boo tegoon 100 oustaz, benn la ci 100 yooyu mbaa ñaar lañ ciy nekk. Ne nga influence sànq, d'accord naa si ak yow, mais tey ji yaakaar yëpp est-ce que nekkul ndax influence dañuy faral di wax ne ku amul base bu dëgër. Man damay gis papa, ñi nga xamante ni dañoo tëwoon démb ak barki démb, ña ca defaru yëpp dañuy am cheikh murabbi mbaa ñu am sëriñ mbaa ñu kooku dem ba gindi leen ci seen propre développement personnel. Léegi nekk nag du ñu ko gindi ci dara lu dul rek waxub Yàlla ak digle ak terab Yàlla.
Xam nga asma
Xam nga
Ak mayug Yàlla.
Mbay ngoon mi lu mu wax nii dafa am solo. Xam nga def ni
Mayug Yàlla.
Wante li nga wax ni lu tuuti la. Ñun dañoo juddoo ci daara. Adja Ndaye mi xam ne bu baax. Suñu kër ak kër sëñ Mbay Sy Mansour mii lañu séparé.
Dëgg la.
Moo doon daara ji Seydi Hadji Malick doon mu xaddami ni foofu lañ juddoo. Ñun dañoo judd ci daa yeeg xalima yeeg kaamil yi.
Gis nga boo gisee ma lay wax.
Yàlla.
Gis nga boo gisee ma lay wax yooyu. Affaire bi mooy jub laa la wax. Mën nga gis kii CBA bi di sol pantalon di kii, nit ñëw woddu. Woddu kolu. Ma ne li ñu naan ibaadu muuru, fekk ma ngay tëj dëkk bi.
Très bien.
Dégg nga wax bi, affaire bi jikko lañ soxla ci nit. Am na ñoo xam ne asma ay trompeur lañ.
Très bien. Sophie Gueye, da nga faral di nan fii Yàlla ku mu dimbali moo fi am, jàmbaar amul.
Dëgg la.
Kii dafa wax ne influence, complexe de supériorité dafa am. Mooy yëg sa bopp ni kii maa ko gën, ak complexe d'infériorité, kii moo ma gën, man duma dara. Yooyu dafay, bu fekkee dafa bokk ci jikkoy doomu aadama, dafay neex influencer. Mooy indi tey di man de Sophie Gueye laa sopp, lu Sophie Gueye def rek dinaa ko def. Moo tax ñun ñii feeñ ak ñii siiw ak ñi nekk sous les projecteurs war nañ xoolaat suñu taxawaay bu baax a baax, ndax dana am ku nekk si biir këram di la sopp te du xam sa vrai jikko. Li ngay wane si télé bi bokkut ak sa jikko. Donc quelque part, pour revenir justement, moi j'ai foi que la religion, le juste milieu entre la religion et la modernité puisse vraiment régler ce problème de mauvaise fréquentation.
Mais loolu moo doon biu religion.
Très bien.
Loo xamante ne dalay, ça te suit à long terme. Sànq père dafa am lu am solo, man suy wax waxi daara dafa may neex. Waaw, foofu nag la ñu mën a.
Yow dem nga daara, ñam nga tuuti.
Ñun dañu dem xel comme dañu tarbiya.
Nga ne?
Waaw.
Ak sa tubaab yu neex yi.
Dañu tarbiya.
Papa, gis nga lii.
Waaw, dañu tarbiya.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa moo ko wax, nee na dinaa njëkkante ak Iblis dongo yi.
Waaw.
Jamono dina ñëw joo xam ne Iblis dina ma njëkk ca col ga, ma njëkk ko ci xol yi.
Dëgg la.
Te su fekkee moom xam naa ni jàng na.
Dañu tarbiya. Mais c'est important.
Kii di Baay Faal kii soo demee kii ci biir.
Papa, jubóo nga ak sa doom, gis nga jubóo naa leen.
Dama Non, damay seede.
Jikko ju baax ngoog, jikko ju baax.
Léegi Léegi
Damay seede, damay témoigner. Kii.
Jikko ju baax.
Waa kër Baay Karim ñëpp a ko xam.
Léegi Léegi père
Macha Allah.
Waa kër Baay Karim, waaw.
wax na benn affaire bu am solo.
Baay Faal la de, yaay Faal la.
Jikkoy Baay Faal, lu tax ñu naan jikkoy Baay Faal?
Wallaay yaay Faal la de, Sophie Gueye.
Lu tax ñu naan jikkoy Baay Faal?
Papa, jubóole naa leen kat.
Ay jikko li ay jikko la.
Mënuñoo
Ay doxalin la. Parce que doomi aadama si loolu tënk, parce que mun nga julli di woor di natt azaka di def lu nekk. Fekk ci biir ak sa doxalin doxu baaxut. Mi mel ni comme mbaam bu ñuy sëf téere rek te xamul njëriñ ba. Moo tax sax da lay naan balaa ngaa julli am na leen loo war a préparer ba pare à l'intérieur, parce que nit yaa ngi julli di woor di natt azaka te su tee ñu dugg ci biir jumaa bi di def yëfi naafeq. Bëri na fi. Donc am na leen loo xam ne si nit ki lay nekk, parce que lan tarbiya nañ ko si, màgg na si environnement boobu, lu mu gis la, parce qu'il a eu une influence positive. Parfois da nga daan gis sa baay bëgg a mel ni sa baay, parce que lu mu lay transmettre la. Nga gis sa sëriñ bëgg a mel ni sa sëriñ parce que lu mu lay transmettre la. Gis nga dafa am benn histoire boo xamante ne benn ñaari waaye dañ leen invité woon télé, ay frères lañu. Premier bi benn nit boo xamante ne nii dafa am na këram, am na jabaram, am na lépp lu mu soxla si àdduna, duna macha Allah. Mu am keneen koo xamante ne si ñaari frères yi, kenn ki naankat la, dafay taxawaalu, day def lu ko neex. Bu ñu laajee première personne, ñu ne ko yow lan moo tax nga mel? Mu ne ko man de dama am benn baay boo xamante ne ni da daan tux, da daan naan, da daan foo, ma gis ne nu mu mel baaxul, ma bañoon a mel ni moom. Moo tax ma choisir dund bi. Choix ñëw na. Deuxième bi ñëw, ñu laaj ko yow lan moo tax nga mel ni nga mel nii? Mu ne leen man damaa gis sama baay buy tux, muy naan, muy def lu ko nekk, nan laa mënoon a def man ba rëcc si loolu? Et soo xoolee ba ci biir, c'est un problème de choix.
C'est de nature.
Lan mooy sa perception par rapport ak mbir yi? C'est très important, parce que mooy li ma doon wax sànq, nit dafa am conscience, xam nga ne lii soo ko defee, soo laalee lii da nga lakk, parce que gis nga ay nit yu ko def lakk nañ ci. Donc yow soo si duggee yow la neex, soo si duggee yow la neex.
Moom na nga tey de. Bu ko gisee nag muy tux wala muy naan wala muy sàcc wala ñu koy jàpp muy dugg kaso ak génn.
Non. Non, waxee
wala maa ngi ñëw, wala mu doonu dof wala mu am góom boo xam ne bu rëy rëy ba ñëpp di ko daw. Ba nga teg ko fenn fi de.
Non.
Nu nekk na ni làqoo.
Waliyu laay bëri na.
Na nga teey de.
Non, sëñ bi, li ngay wax ni dama koo xam.
Na nuy làqoo.
Sëñ bi, dama lay jox benn exemple.
Waaja dafa yoro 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 yor ba nee na li mu yor da koo jaaxal, nee na léegi leen dong moom moo ko desee. Ñu ne ko lan la?
Mu ne mooy gudd fan daal lay ñaan ba dootuma sonn ci àdduna. Mu ne ko demal ci Alaaji Abdou Aziz Sy Malick daa baax. Moom lu mu la teg rek yoon la. Ba mu waajee bay dem ci guddi gi, mu fanaanoo ko ne su ma xëyee suba dem Tiwaawan. Daa reer ba pare, fi mu raxasoo bay toog, am waajoo xam ne mel melokaan woo xam ne ñëw ba ci moom. Daal ne asalaamaaleykum, mu ne xinit ne ko maaleykum salaam. Mu ne ko dongal dama doon saraxu laxasaay. Mu xool ko xeeb ko ne ko yorunu laxasaay mun la kii de. Waaw diw, mu ne mooy kaay tëj buntu kër gi. Ñëwal ñëwal tëj buntu kër gi. Mu génn, mu tëj buntu kër gi daal croisé, waaj a génn daal di dem. Ñu fat ndab yi def yépp, mu dem tëdd. Mi ngi fanaanoo Alaaji Abdu fajar, mu dem Tiwaawan gis ko ñuy yendu di yendu di yendu di yendu yendu ba ngoon laatal muy ñibbisi. Mu ne ko man de si saawandi li ma la doon ñaan mooy lenn. Mu ne ah, mu ne ko lu yàllay joxe rek am naa ko. Mu ne ah, mu ne ko li ci des mooy coono ba ma jóge woon laata ma koy am bu ma ca dellu. Mu ne ah, mu ne ko ak it gudd fan lool daal, kooku daal bëgg naa ko daal ma di ko ñaan. Mu ne ko waaw, waaye nag loolu day. Mu ne ko mën naa nekk. Mu ne ma gannaaw sàkku nga ba liggéey fii, mën ngaa liggéey sa àjjanay ëllëg, mën nga ci liggéey fan wu gudd. Mu ne ah, mu ne ko waaye nag soo demee ba guddi nga gis ko tumuranke ñëw, su la yelwaanee laxasaay wala mu saraxu la laxasaay, nanga ko ko sarax. Waa ji dafa tëb daal di fëgg gémmiñam yuuxu daal ko ne ñëw na fa biig. Mu ne ko mbaa jox nga ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ah,
Raté nga.
Raté nga sa chance.
Xam nga loolu noonu.
Mooy bañ a jugé.
Xam nga loolu noonu.
Ñooñu ay kii nañu.
Mooy bañ jugement bi la Sophie Gueye doon wax.
Kii day jël, kii day jékki-jékki rek naa la wax ne bépp ci suuf.
Merci beaucoup.
Xam naa da ngeen ko rus rek.
Ça c'est le jugement.
Da ngeen ko rus rek.
Là, ça c'est le jugement. Jugement moo warul doomi aadama.
Lim fi liyaar nii.
Waaw.
Ñàkk jugé la rek.
Jugement moo warul doomi aadama.
Waaye bokkul ak lii ma lay wax.
Waaw, non, parce que
Dama la won ne.
Da ko jugé tax joxu ko di.
Bokkul ak lii ma lay wax, dama la ne.
Waaw.
Bu ko gis mu di ko def.
Non, non, non.
Wala ba nga jàppee ko noo xam ne.
Déedéet.
Mais néew ma ñi nga xam ne ñu ngi koy def.
Tey Su fekkee ne
noonu la nu mel. Bul wax loolu ndax soo ko waxee di nga dugal ci bopp bu ne loolu du dara.
Xaaral. Xaaral, Déedéet, déedéet, c'est pas le même message.
Su subaa def leen li leen neex.
Ah.
C'est pas le même message.
Waaw.
C'est pas le même message.
C'est pas le même message, nee na waxul loolu.
Dafa am Waaw, même ma
Waxuma la loolu de. Néew ma bu ne suba ngeen def leen neex ay wàllu wu ngeen ñuy nëbb.
Mais exactement.
Waaw, suñu génération yi nag nii lañ lay déggee de.
Loolu la ko
Clair.
Waaw.
Loolu la de.
Nii lañ lay déggee de.
Ndax am na koo xam ne bëgg.
Les gens duñ wax
aw ay réer am na asma.
Ah.
Man maa ko wax.
Dëgg la.
Waaye waxuma loolu. Xeex am Bàyyi ba ñëw àddina yëpp ñëw ne la mu ne damaa tëdd ba guddi muy wax ak man te ba père Mbaye Ngoné nee na waxi guddi day rey góor.
Dégg-dégg dafa am.
Man maa la ne waxtaanu guddi dafay rey góor yow.
Man.
Ayca.
Yéen léegi da ngeen di def seen débat dem di ma làqatoo. Man maa leen wax ne.
Loolu noonu.
Dafa fekk loolu arrangé ko rek mu jël ko. Papa.
Loolu noonu, ce sont des exceptions. Parce que
Très bien.
Yow di nga yàgg toj kër yi, continuer
waliwu laa si façon bu nekk lay ñëwee.
Dëgg la.
Même su fekkee ne waliwu laa la yow si sa xalaat bu rafet. War nga ne ah ñëw andi nit ki ne ko ah man de su ma sañoon nga def lii sans pour autant juger. Nit mën nga ko conseiller te doo ko juger. Ah man si sama gis-gis ak ay teggin. Moo tax doomi aadama c'est très important teggin mu am ko si moom.
Très bien.
Parce que dans cette communication day tax tey jii nit ki mën a adhérer.
Waaw.
Day tax tey jii nit ki mën a adhérer. Imaginez ñun ñi nga xam ne ñu ngi ay jàppale ñu. Jàppale
Gaa yaa ngi rang ci ligne bi.
Ñoo ngi lay may ay kër.
Jàppale nañu ay nit yu bëri si at yàlla ko def nag. Du suñu njàmbaarte du dara, yàllaa ko def.
Dëgg la.
Parce que si domaine boobu lañ nekk.
Ñu ngi may
Ay kër.
Si domaine boobu lañ nekk, si domaine mental lañ nekk.
Nee nañ bokkoo kenn dimension.
Mais tey par exemple nit su ñëwee da ngay xool d'abord.
Fama Diop.
Waaw.
Waaw.
Nit su ñëwee nit su ñëwee Nit su ñëwee da ngay xool d'abord ban façon la.
Waaw papa ñu may ko mu yeggali rek ñoom ñoo ngi ñëw.
C'est-à-dire da ngay analyser ban façon nit la, fu mu jógee, lan mooy problème am. Mu mën a Exactement, mu mën a am tey jii dal pour mën la expliquer, mu mën a am confiance ci yow.
Qu'est-ce qu'il a raté dans le passé?
Parce que sinon munoo faj góom boo xamante ne xamoo exactement fu mu féete.
Très bien.
C'est tout simplement ça.
Maman Ndak, ba tey ci mauvaise fréquentation la ñuy wax léegi suñu kër yi léeg-léeg suñu pap yi jël ba ñeent.
Xam
Yàllaa leen ko may, seen chance la, dañ leen koy nangul. Mais loolu dafay faral di jur rivalité buy tàmbale ci biir ak yàqante goo xamante ni ndey duñu ci bàyyi xel ndax seen kujje, mu yàq ay doom yu bari, mu yàq ay famille yu bari, ba tax ne léeg-léeg sax ñenn ñi ci ñoom mën nañ génn, kii di jaay boppam mbaa kii di bëgg dimbali ndeyam, parce que li ci ëpp tamit ñun dañuy bëgg rek defar ko mu baax ba faf juum def naka sudul noonu. Kon nag est-ce que waruñu xoolaat aussi suñu toggaay foofu, suñu baay yi boole suñu ndey yi ba ñuy mat ñeent, est-ce que waruñoo xool ndax ñoom mate nañu ñeent balaay ut ñeent yaay?
Waaw, xam nga loolu du neex a qualifié. Parce que ñoom bu njëkk ñu ngi doon basé ci kilifteef ak autorité ak defe ni Yàlla daf leen a jox pouvoir bu ñu war a amee kattan gu ñu mën a takke ku leen neex.
Exact. Jàmbarte.
Pour père.
Te alors que les conditions n'étaient pas réunies.
Pour père ci suuf.
Ñoom xool ñu woon loolu. Parce que ñi ngi déparé ci gëm ni Yàlla gémmiñ gi mu xar def ca lu mu lekk. Ku dund ba déwén am loo lekk. boobu idée Li leen diine may.
Waaw, Aji Fatou Bintou Ndiaye. Aji Fatou
Te l'islam dafa am condition bu mu teg ci soxna ak borom kër. Dafa ne la ki ngay takk da nga ko war a mën a dëkkal, dëkkoo ko, sàng ko. Te condition boobu su fekkente ni réunirul, li nga indi teg ko ci biir kër gi, conséquence bu ci am dafay tegu ci sa kaw mbagg. Parce que dañuy wax ni sama borom dafa wax ni bépp sàmm bu yor njaboot, boo duggee biir bàmmeel dinañ la laaj sàmm yow liñ la joxoon, jur gi nga yoroon, noo leen sàmmee. Muy un compte boo xam ne da nga koy rendre devant le Tout-Puissant. Sama borom rabbi samawati wa ma fil
Si les si les conditions ne sont pas réunies, la faute à qui?
Waaw, mais xam nga du ñëwuma ci matale. Parce que kenn matalewul. Subhaanahu wa taala rek moo matale.
Jikko la ñuy waxtaanee sax nag.
Waaye mi ngi ci jël dajale, parce que bu njëkk la amoon. Parce que ki ñu muure kër yaayam indi ko ci kër gi, mu ñëw del décision dama fiy sey si.
Waaw.
Indaale jikko nar a toog. Ak lu mën a xew, dana supporter toog ci kër gi ndax kilifteef ak bu bëggee bëgg ëllëg mujj doom jom ni dama ne.
Bu njëkk nga wax.
Waaw, parce que booba loolu moo nekkoon sa objectif bi ngay jógee sa kër yaay ak sa kër papa.
Waaw, bu njëkk.
Ñu sas la, yaa ngi dem sa kër.
Aujourd'hui sax, papa.
D'abord léegi première sas bi gën a garaaw mooy yaa ngi jëm ci sa kër sang.
Aujourd'hui, non, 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 loolu Dëgg la.
Dañ lay daal defal sa jëkkër benn sang.
Loolu amatul.
Benn nit boo xam dañ ko vénéré teg ko. Ne lii mooy sa borom kër. Nii nga war a ànd ak moom. Soumission totale, amoo looy laaj, amoo looy dindi, amoo looy def.
Nee nañ Soumission ak ndox la, nee nañ njaam la, esclavage la.
Loolu moo amoon. Bu njëkk. Loolu moo amoon. Ñu jël ci autorité boobu yore ci ñeent ci biir kër.
Ñoom nee nañu soumission esclavage la. Asma Sophie Gueye Sophia Diatta ñoo ko wax. Ñu ne ne soumission totale, c'est de l'esclavage.
Mais Sophie, encore une fois la ñu
Papa, man de damay raam.
Ñoom ñoo ko wax.
nangu nekk ci biir kër Nga mën caa dajale ñeenti gor.
Man damay raam, raam.
Kenn ku ne jële loolu kër ndeyam ak kër baayam.
Très bien.
Kenn ku ne loolu ngay défendre ba bañ bu ëllëgee su coo amee wala kër gi tas ñu ni diw la.
Très bien.
Mais c'est différent ak léegi.
Très bien.
Léegi nag sëy bi da nga koy sëy ngir seet ku la mën a yor. Pour génne la ci situation wala li mu am nga mën cee defaroo.
Très bien. Très bien.
C'est différent. Parce que ñaari objectif yi waroon ñu takk jabar indi ko ci kër gi dafa wutee.
C'est différent. Très bien.
Données yi dañoo changé.
Papa, jamono ji suñu bàyyi yéen, damay bamtuwaat laaj gi ca yéen góor ñi mën a samp kër. Te léeg-léeg jigéen dafa fiir. Dafa fiir, negam doom mooy fiir ci biiram, te ñoom ñaar ñëpp a bokk benn biir bi, namp benn meññ bi, doon benn meññeef bi, ñooy fiirante, rawatina ñi bokk bëgg-bëgg. Kon nag jigéen dafa fiir, ngeen takk ba ñeent teg ko ci ëttu kër gi. Macha Allah, yaay booy, toutes les conditions dajaloo, muy jikko ju baax ci ku góor ki am kilifteef. Bañ a maat ñeent mi ngi tàmbale itam ci takk nañu ñi am nañ ay doom, waaye bàyyi nañ leen ak seen yaay, ñoom danañ yar. Suñu góoru réew mii, góoru africain noonu lay xalaatee, yaay moo war a yar.
Waaw, te muy dëgg.
Pourtant baay mooy yar, baay mooy autorité, baay mooy kaddu, baay mooy kilifteef.
Déedéet, bàyyi
Pourquoi yéen yaratoo leen?
Ça dépend.
Bàyyi day finir.
Parce que pourquoi ça ne dépend pas?
Bàyyi dafay finir. Waaw.
Papa, kon li seen métier yomb na.
Parce que à la base.
Kon seen métier dafa yomb.
À la base.
C'est-à-dire que góor dafa war a dem outil.
Ah.
Jigéen toog.
Jigéen toog.
Jigéen toog xaar.
Mais baay, boo dégloo ñu ne la ragal.
Répartition des rôles la. Répartition des rôles, ça n'a rien à voir avec l'éducation des enfants.
Jamono yooyu bokk.
Lan ma loolu la de.
Ñu ngi mélangé de.
Même lu mu wuute wuute, loolu mooy yoon. Jamono yi léegi teggi nañ ko ba leneen nañu indi, moderne bi. Moom nañu indi. Mais démb ak bërki démb, jigéen day toog xaar, jubbanti lu xew. Su ngoon jotee mu informé góor gi. Góor gi dem wuti ñëw indil ko, mu yaxanal, yiiral ko, aaral ko, defaral ko.
Surveiller.
Waaye léegi jigéen day sàkku alal te ndeysaan.
yar ñaar ñooy def.
Ay góor njëkkee bokk na góor léegi de.
Dama leen jigéen day te xamuñu ne alal ji gën a rëy ci alal ji, gën a bari ci alal ji,
Góor bi yar ñaar yoo koy
Sophie.
ëpp valeur ci alal ji mooy doom.
D'accord, très bien papa, doom de mooy alal bu gën ci alal yi, d'accord. Mais dama ne ku jur doomam.
Répartition des rôles.